Ñëw dajaloo fii pour fësal suñu naqar bi ñu amoon. Donc li ñu si gën a métti nag mooy depuis ñu commencé ba léegi, dem nañ ci kilifa diine yi, woo nañ Macky Sall, le président de la République, mais dégguñ mu yónnee ndaw, yónneewul ndaw, jotuñu kenn. Dégg nañ ko ci biir discours am 31 bi mu ne aéroport de Kaolack. Boo xoolee piste bi fi mu jëm, mu ngi jëm ci route nationale bi la jëm. Piste bi, route nationale bi matul 5 mètres. Donc naka la ñuy defaree aéroport ci route nationale numéro 1 vers Tamba, nga xam ni oto malien, citerne yi yëpp fi la ñuy jaar, ñu bëgg a bàyyi distance 5 mètres wala 10 mètres? Est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Mais moom bi mu waxee le 31 décembre ne aéroport de Kaolack, kon moom man li ma doon wax ne est-ce que président yëg na ko? Kon d'accord naa ne man en âme et conscience que ne moom yëg na ko, mais est-ce que ni mu amee noonu la ko yëgee? Moo tax ñu ngi lay laaj, monsieur le président de la République, est-ce que fay ni mu amee donc d'accord nañ fi ñu toll que ni yëg nga ko bi nga nee le 31 décembre benn aéroport nga cité mooy bu Kaolack, yeneen yi yëpp si yoon. Kon donc tu es à l'écoute. Moment bi ñuy daaneel nii dañuy defee évaluation, mel ni comme si que affaire bi ñoom dañoo teg pression état bi, peut-être dañ ko teg pression pour que mu defar lii. Ñu ne noonu day pare dans 6 mois, depuis mois de juin, ci mois de décembre bi la ci lay pare. Donc pression bi ñu teg noonu, ñoom fi ñu toll ban chance la am? Daal nañ suñ kër yi depuis boobu léegi, ñaari kër lañ fi maasale boobu, depuis boobu léegi defaruñ fi dara. Donc yàq nañ suñu bagage yi. Mais loolu xel mënu ko nangu. Lampadaire yi ñu samp fii matul 2 weer, lampadaire yaa ngi nii matul 2 mois, te poteau yi ñu ngi koy commencé buddi. Mais loolu ci ban réew lañ nekk? D'accord nañ état bu soxlaa mun na jël, mais na mu koy jëlee mu nekk ci jëlin bu rafet, ñu waxtaan ak nit ñi à temps. Son excellence monsieur le président de la République, mooy lii xew nii, gouverneur def ko, defloo ko mu ñëw daan si kër yi ci 2 fan. Bu la nee depuis mois de juin la ñuy jox sommation, loolu amul. Lu mooy monsieur le président de la République, mooy depuis mbir mi am ba léegi mën na weer, dañoo bëgg nga yónnee fi ndaw dalal suñ xel, wax ñu ne liggéey bi yaa ngi ci, indemnisation yi yaa ngi ci, ñu mun a nelaw. Mais depuis lors nelawuñ parce que amuñu benn autorité, du conseil régional, du benn kilifa bu ñëw ne président moo ñu yebal. Te jàpp naa ni fay ni mu amee yëg nga ko. Te boo si bëggee am loola leer, mun nga yónnee enquête ci lieu bi. 14 aéroports yi ngay defar, benn bi rek la ñu wax ne lañ ci jox militaire pour ñu defar ko. Waxuñu ne lii li nekkoon ne de, mais fi mu jëm boo fa doon ay expert ñu wax la piste bi fu mu jëm ak ñu wax la piste bi hauteur bi mu jël xajul fii. Piste bi jëm ci route nationale, piste bi jëm ci route nationale, kenn mënu ko comprendre. Ñoom fi ñu toll nii mën naa ne chantier bi dafa taxaw depuis loolu. Ñu si chantier bi fa mu nekkoon la nekk ba léegi. Kon léegi lan moo indi woon gaawtu bi ak lu ma woon précipitation bi, lan la woon? Donc ñu ngi lay ñaan ndimbal nga taxaw ci mbir mi ñu du mu gën a gaawee. Ay njaboot ñoo fi nekk, ay kilifa ñoo fi nekk, te ñenn ñi amuñ fuñ dem, location jot na, mënuñoo fay. Ñenn ñi ñu war a fay seen jàng xale yi, amuñ lu ñu leen fayee. Donc ñu ngi lay ñaan mbir bi nga taxaw ci nu mu gën a gaawee. Ñu lay gërëm la sant, wasalaam.